Tëj, naka nga gisee plainte collectif bi nga xam ne communauté alpulaar bi yëkkati nañ ko? Parce que malgré que suñu concert Ngoné génn na def jéggalu, waa Sans Limite aussi def nañ communiqué pour jéggalu ci kàddu yi mu yëkkati, mais malgré loolu gis nañ colère bi nga xam ne am nañ ko, ak aussi plainte lu mat ñetti plainte actuellement ni déposé nañ ko ci turu Ngoné.
Waaw, parce que yii nii yëpp booy xool li koy indi, affaire de xeex yi la rek, xam nga. Te booy xool yii gaan yu si bëri gaan na si askan bi yeewu. Xaw ma chroniqueur, porteur de voix, nañ yeewu si yooyu noonu yëpp. Man de yeewu naa si. Te li ma digal sama bopp laay digal ñëpp. Man xam na laa si yeewoo. Bi ma nekkee si kaso yi bërki Démoo Njaay, ay Lat Diop ak Moustapha Diop ak Farba Ngom ak Khadim Ba, Dan Sarr, ñoom ñëpp ku lim juum. Ñun gaan dañ doon gisante chaque jour. Est-ce que ay dégg? Voilà. Te ñoom ñëpp laa wax ni defoon naa ay vidéo si ñoom di alerter ak di dénoncer yenn yi. Est-ce que ay dégg? Léegi yow tey say na ñëpp maanaam jàng si loolu, xam ni kat xëy na ñee ñi nga xamante yi ñooy wax ay waxu juboo, ah, ñi nga xam ne ñooy waxu juboo. Macky Sall bërgi Démoo Ndiaye bi nga ko bàyyee nan la def? Ci saa si la génn. Diomaye lan la wax? Nee na maa ko waal avion. Dëgg loolu du dëgg? Ba yàlla boroom xel yi lay waxal, xalaatal. Macky Sall bu ko neexoon, même bu ñu ko woowoon si dossier di ko àtte crime contre l'humanité, ah, wala nu munti demee haute trahison, mun na laxasuwaale Diomaye ne da koy yóbbaale ne kii sama complice la, moo ma al avion keroog bi may daw. Exemple, par exemple, man je te parle d'éthique et de déontologie et de morale.
Mais moom noo gisee émission Émission bi?
Xel bu sell laay wax ak yow. Maa waruñu ko woon al avion, dañ ko waroon téye. Bu dee lépp lu ñuy wax Macky Sall dëgg la, dañ ko waroon téye fii Sénégal.
Noo gisee livre bi mu bind ak tamit sortie bi mu mujjee def?
Non, Macky Sall mun na def lu ne fi mu toll nii. Moom ginnaaw ba rëcc na. Lu ko neex mun na ko def, parce que d'une part Diomaye moo si am responsabilité, parce que mooy président te nee na moo ko al avion bi keroog bi muy daw. Est-ce que ay dégg? Léegi yow tey say xeen boobu noonu nga xamante ni mi ngi fii, da ngay gis ay chroniqueurs yoo xam ni dañuy génn dal si nga déglu ñii xalaat opinion bi, ku xool xam ni kii de bu yoroon bakkanu ñii rey na leen bu yàgg. Yaa ngi dégg? Waaw, ñii tamit am xeen si kaw ñii. Dañuy war a def seen marche sax, war a marche lu ñuy marche naan dañuy saaga Sonko. Loolu lu ma naqadi la ba si kanamu yàlla. Comme sénégalais yëpp damay gis saaga yi mu may naqadi, parce que man du ma saaga. Man nii mun naa ko yëngal ba mu saf sàpp, mais samay dëgg laay wax te du ma saaga. Yaa ngi dégg? Bi ma bàyyee saaga loolu depuis ay 2021 la. Te boobu su ma saagul woon mu ñaaw. Parce que nervi yi ñoo ñëw, gars yi di ñu saaga, di ñu menacé. Ñu def suñu ay direct ñun tamit di saaga ne par la force la ñuy xeex. Yaa ngi dégg? Ñun démb bi ñu doon saaga sax, ñoom dañoo kontaan si saaga yi. Fu ñu gis xoolal di ñu bëggee naan ay guerrier ngeen, ay but yi. Waaw, mooy loolu. Asam naa ni kon bu toogee man bàyyi naa saaga bu yàgg, te tey dama naan booy ñe ñëpp bàyyi saaga.
Saaga Non, saaga moom baaxul.
kenn saaga, xam nga. Te xeen tamit nañ ko dindi maanaam si suñu ay suñu ay si espace politique bi ak maanaam suñu communication ak suñu ay chronique, xam nga.
Espace politique
Parce que xeen maanaam mooy tax yow da ngay wax ba da ngay sax mujj jéggi kooku dem si xeetam, xam nga. Si loo xamante ni nii bàyyi tamit Sénégal ñëpp xamante nañ. Macky Sall démb tamit, xam nga, ñi nga xam ne amoon nañ si ay privilèges, même bu dee yàggul yenn yàgg yi sax, xam nga, xam nañ leen. Sénégal fii dafa xat, ñëpp xamante nañ quoi, xam nga. Man damay xool si man rek, man su ma mosoon taa Macky Sall, loolu moom mus a gis may ñëw di wax yenn wax yi. Est-ce que comprendre na? Voilà. Mais man am naa liberté wax Macky Sall lu ma neex, ma teg ko nag ci kaw dëgg sans saaga. Yaa ngi dégg? Waaw, te lépp dëgg lay nekk.
D'accord.
Mun naa ne Macky Sall, c'est le plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal. Yaa ngi dégg? Waaw, parce que moo nekkoon président, nekk responsable bu ñuy rey booy fii si politique. Est-ce que yaa ngi dégg? Ak yeneen ak yeneen. Yaa ngi dégg? Te ke doo mus a gis kenn ñëw naan daf ma si kaas wala dara, parce que musuma lekk ñaar dërëmu Macky Sall. Yaa ngi dégg? Voilà. Kon tey si tey maanaam, xam nga, nañu bàyyi bëgg lu neex nit wala lu neex mbooloo, xam nga, ñuy génn di wax lu leen neex wala maanaam di am xeen si koo xamante nii génnee nañ sax sa photo yaax moom ngay reetaan gaan saa waay. Ah, gars yi ñu ngi doon wax ay Antoine Félix Diome, xaw ma lan ak lan, xam nga. Donte ndax man yéenewu ma ko kaso, yéenewu ma kenn kaso. Xëy na ñun nañ ñu jàpp kaso sax, ñoom ñuy kontaan di jubilé. Man sama ginnaaw lépp li doon daw xam naa ko de. Yow loo foog, lépp li doon daw xam naa ko. Moo tax yéene néeg la borom ma siy fanaan.
Jaajëf.
Xam lu ma la nañ bàyyi maanaam yenn yéene yi. Yow musoo ma plainte, musuma la plainte. Man su ma jàppee gaan bu ma bul kontaan si loolu ba si wax yenn kàddu yi. Xam lu ma la bay kontaan si man ni may demee kaso. Parce que rek xëy na am na ku lay jox xaalis, ku lay ger di la jox xaalis si ñooñu.
Loolu jaru ko wala boog. Ak dafa sew te fii gaan xoola loo def defoo ko kenn, sa bopp nga ko def, balaay dara si yow lay ñëkk ñëw. Kon xam nga dañuy demee xel bu sell, xam nga voilà, man en tant que porteur de voix, artiste rappeur, moo tax may waxee nii. Am naa si droit, Yàlla borom xel yi lay waxal.
D'accord, jaajëf Khalifa.
Yërmande.
Merci beaucoup, amoon nañu un réel plaisir dalal ko, toujours égal à lui-même, Khalifa rappeur. Mention spéciale à la régie tuuti, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, jili ci montage bi, Malick ci coordination bi, Junior. Mention spéciale à monsieur Alioune Diouf, médecin fële ca hôpital militaire bu Parc Hann. En tout cas mu nekk un grand monsieur di def liggéey bu am am solo. Je pense que quartier bi nga xamante ne moom mooy commune bu Hann Bel-Air wala quartier bi nga xamante ne moom moo nekk ca foofu ca Hann Bel-Air, ñëpp mun nañu témoigner liggéey bi nga xamante ne travail colossal bi nga xamante ne mi ngi koy amal foofu. Donc di ko jaajëfal bu baax a baax. Comme message bi ma lancé woon rek, le ministre de l'environnement wala le ministre de la santé na leen bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte corporation la bu am am solo boo xamante ne en tout cas ñu ngi def liggéey bu am solo ci biir réew mi. Donc d'ici là, portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.